Asalaamualeykum mbokku Sénégal, mbokku bitim réew, nuyu nañ ñëpp, siyaar ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Ñëwaat fii nga xam ne mooy Sunugal 24.
Wallaay.
Ànd ceeg population Sénégal population wu réew mi ak waa Ndakaaru.
gépp, lépp, Ay nice.
Waa Ndakaaru.
Nice.
Nuyu nañ leen, di leen siyaar.
Nice, neexul ba neexul, waaye tooñ du tuuti.
Yee, tooñ ndaw boo ko xeebee.
Tooñ bu rëy tooñ la.
Billaay.
Bu tuutee Tooñ nañ Ndakaaru de.
tooñ la. Tooñ nañ Ndakaaru.
Waaye nag ñu ngi jéggalu ci waa Ndakaaru gépp.
keroog Waaw.
Képp kuy kilifa ak Ndakaaru mbaa ngay doomu Ndakaaru.
Wallaahi.
Ñu ngi jéggalu waa Ndakaaru gépp, ñoo tooñ.
Waaw, ñoo leen tooñ, baal leen.
Ñoo tooñ, seen doom yee tooñ, seeni doom ay jéggalu waat.
Waaw waaw.
Waaye nag tooñ ga, maanaam jéggal ga, xam nga ci kan laa koy tàmbalee?
Waaw.
Grand serigne de Dakar.
Wallaahi, waaw. Grand serigne de Dakar.
Ñu ngi raam Di tuub, di jéggalu.
moom, waaw. Wallaahi.
Les jaraaf de Dakar.
Jaraaf yi.
Ñu ngi raam di tuub.
Jaraaf Youssou Ndoye, ñu ngi jéggalu.
Jaraaf Youssou Ndoye, yow moom.
Waaw, moom
dañ lay jéggalu parce que moom vraiment moom
mooy Ndakaaru. Xam nga tey boo waxee dara Ndakaaru.
Force Force tranquille day lëbu.
tranquille day mel ni. Waaw. Waaw.
Jaraaf Youssou Jaraaf Youssou Ndoye kenn.
Jaraaf Youssou Ndoye la. Boo waxee dara Ndakaaru, waaye boo waxee dara jaraaf Youssou Ndoye moo ci gis moom, ndax kooku moom mooy jaraafu Ndakaaru. Bu ñuy wax Ndakaaru, kookoo tax.
Wallaay.
Grand serigne de Dakar tamit, bu ñuy wax Ndakaaru, kookoo tax, te kilifa la.
Ku am Ku am Ku ne tekk.
moo tax, waaw. ku baax. Ñun nag moom, xam ngeen ne suñu seeni doom lañu, te ñun waa Ndakaaru lañu, ñun itam.
Juum, dañuy juum.
Ñun nag n'est parfait.
Dañoo juum de.
Mën nañoo wax des fois, maanaam kii yóbbuñu.
Nice, nit kenn ku ci Ci sa liggéey.
tàng tàng, maanaam di wax ba benn. Ca ngay juume.
Ca ngay juume ci sa liggéey, ca ngay Waaye li nga xam ne moo am ba am.
ca ngay ca ngay defee njombe.
Nice, tooñ. Tooñ la.
Tooñ tooñ la, tooñ du ndaw.
Tooñ tooñ la.
Tooñ du ndaw.
Jaraaf Youssou Ndoye, ñu ngi raam say doom di jéggalu.
Waaw waaw.
Grand serigne de Dakar.
Wazalika la
les imams de Dakar yëpp. Ñun seen doom Tooñ, ñoo leen tooñ.
ñu leen di jéggalu. Ñoo leen jéggalu.
Ñu ngi jéggalu. Dootul amati nag ilaa yawmi diini.
Wallaay.
Ilaa yawmi diini dootul am.
Seeni doom lañ, seeni sët lañ, seeni njaboot lañ, ñu ngi raam di sukk.
Naa xam lu tax ma rus?
Suñu bëti moom di jéggalu.
Xam nga lu tax ma rus? Sama maam daf maa woo. Mamadou Thiombane, chef de village Njaxiraat.
Billaahi.
Ne ma xanaa xamoon ne Ndakaaru gi ngeen di gis, secret ngi ci biir. Ay valeur ngi ci biir. Man sa maam bi may jógee dëkk bi da ñëw Ndakaar, yoruma dërëm, benn tubéy laa fi andi. Waa Ndakaaroo ma fat, jox ma néeg, may ma soxna. Ba ngeen judd si tey. Kon boo waxee li da ngay jum. Dama rus, dama rus.
Ku fi wax baax fii, ku fi ne lébu yàlla fat. Kenn ku ne fa la nga jóge ñëw, waa Ndakaaru fat la.
Lay wallaay.
Bu la neexoon nañu kenn ku ne fa nga nekk. Waaye defuñu ko, dañoo fat ñëpp ba pare may leen ay kër, may leen ay soxna, dëkk ak ñoom, dee wutali liggéey.
Sama maam loolu la wax.
Loolu wallaay wax na dëgg. Looloo am nag.
Nee na ma waa Ndakaaroo ma may soxna.
Looloo am. Waaw.
Jox ma pantre ma fay fanaan.
Looloo am.
Di ma tibbal ceeb.
Looloo am.
Kor yàlla di ma may te xanaa amul suuf Ndakaaru. Barkee ngi ci.
Yee, loolu nga wax ndànk.
Ku fi investir da nga koy gis.
Billaay, suufu Ndakaaru rek.
Xoola boo jógee dëkk ba ñëw.
Ndakaaru kay nag.
Doo indi 100 francs.
Bokk na ci suuf.
Boo ñibbi yóbbu ay milliards.
Billaay.
Kon Ndakaaru daraa ngi fi.
Yi daraa ngi wax
ay secret ngi fi, ay valeur ngi ci biir.
Baax nag, fee capitalu Sénégal nag, Ndakaaru kay fi la lépp ne. Ndakaaru gi fii la lépp ne, fi ngay jëlee yóbbu feneen. Fii ngay jëlee yóbbu ci village, fi ngay jëlee yóbbu ci dëkk, fi ngay jëlee yóbbu Europe ak fu mën ne, fii nga koy jëlee ci Ndakaaru yóbbu Europe. Ak aéroport yi fi lañ ne ci Ndakaaru, port yi fi lañ ne, Palais bi fi la ne, lépp fi la ne.
palais bi.
Fii la ñuy waxtaanee, fii la ñuy nasee, fii la ñuy noccee. Kon kenn Ndakaaru nag moom mooy ndey ji seex, moo tax day njaaxaan naay nag.
Tax ñu def ko capital.
Moom ah yee.
Mbir a ngi ci biir de.
Ndakaaru
ñun gone ñoo xamul, waaye nag ci kaw erreur bi.
Fi la Sénégal jeexee di.
Erreur bi ñu def nii ci laa xamee lan mooy Ndakaaru.
Mu yow.
Ak lan mooy magi Ndakaaru. Ak ndekete ñoom def nañ fi loo xamante ni fii ci réew mi Ndakaaru gi lañ ko nase.
Dañ lay wax, dañ lay wax, da ngay def rek mag ñu wax la Ndakaaru, maanaam ba mu commencé ba suñu jonn yàlla tey, li fi magi Ndakaaru yi def ak lébu yi li ñu fi def ak waa Ndakaaru ci wax ñoom itam li ñu liggéey pour Ndakaaru, liggéey ko Sénégal. Sénégal lañ ko liggéeyal nag.
Ñàkk xam moo tax boo reewee xamadi.
Yee, da ngay wax loo xamul.
Lu ne Lu ne di nga ko dégg.
da ngay wax njombe moo tax wax moom. Billaay wax.
En tout cas daal fukk penc yeeg ñaar.
Billaay ñoo ngi
Jaraaf Youssou Ndoye, man jaraaf Youssou Ndoye laa xamoon nan laa koy xoolee bët ak bët ak ni mu mel ci ñun.
Non, moom ku baax la, amul problème. Wallahi wax na ma, nee na ma da ngeen a juum, mais erreur la, xam comprendre la, samay sët ngeen. Samay sët ngeen, dinaa leen comprendre, waaye bu mu leen dalati, dootuñu dalati.
Grand serigne de Dakar, grand serigne de Dakar mi nga xam ne yar ba, teggin ga, teega, dal ga.
Baax daal ma ne.
Te nag la nees benn affaire dafa am nag. Xam nga tax ñu juum? Ndakaaru kenn mësu leen dégg ci coow.
Mukk.
Magi Ndakaaru kenn mësu leen dégg ci histoire. Foo leen fekk ñu ngay boole, ñu ngay nas, ñu ngay defar.
Walla ñu ngay defar.
Kon ñun ñii ñoo tekkiwul dara. Ñun ñoo juum.
Bilaay.
Juum juum, xam nga ku fat sa maam.
Waaw, fat la.
May sa baay jabar. Jox sa baay kër.
Waaw, fat la yow, fataale Waaw.
fat la. Fat sa baay, fat sa maam,
famille, fat sa famille, tout sa famille. Kooku kay nag loo ko wax moom def nga loo xam, loo ko wax def nga loo war loo war a waaw.
ko waxee, En tout cas daal ñu ngi Ñu ngi jéggalu ñun seen sët. Man daal nice.
Rusuñoo sukk raam ci kanamu Serigne de Dakar. Rusuñoo raam sukk ci kanamu la jaraaf de Dakar.
Wallaahi.
Rusuñoo raam sukk ci les imams de Dakar ak la jeunesse de Dakar.
Ci àdduna mukk.
Tuub nañ.
Jéggalu nañu.
Dootul am, ñun ñoo ñàkk jom ndax yéen a fat sunuy baay, fat sunuy maam.
Wallaahi, fataa lañu.
Fataa lañu ñun.
Waaw waaw.
Ñu ngi jéggalu bu baax a baax.
Ndakaaru suñu dëkk la, Ndakaaru ñoo ko moom, Ndakaaru mooy Sénégal, ndax mooy capitale du Sénégal. Lu waaye wax Ndakaaru, jàppal ne Sénégal nga ko wax.
Ay tooñ.
Kon nag erreur day am, nul n'est parfait. Waaw, waaye nag baax.
Juum nañ.
Buñ jógee ci loolu.
Juum nañ. Juum Ndakaaru, lu waaye waxate ba tudd Ndakaaru, wax ci dara rek ci Ndakaaru, man maay la avocat de Dakar.
Da nga naan ñooy l'avocat de Dakar.
Ñun à partir d'aujourd'hui ñun ñooy les avocats de Dakar.
Ndakaaru jeex na.
Lu waay waxati jëmale ko ci Dakar, ñun ñooy jàmmarloo ak yow.
Billaay wax.
Ndax man damaa defe ne sama maam teraangaam da koo indaale fii. Ndekete sama baay bi muy ñëw Dakar yorul
Baax baax, bari na, bari na ci morom nag.
Lébu yi jàpp sama Fat sama maam.
Bari na ci morom. Bari na ci morom.
May sama maam jabar. Daggal sama maam kër. Kon kay man
Yow ak keneen ak keneen ak keneen ak man ñeneen ñëpp, lébu yi daggal nañ seeni maam kër, daggal sa baay kër, daggal la kër, dagg may la jabar, may seen baay jabar, may la jabar yow sa bopp. Kenn ku ne fii ñoom lébu yi defal nañu teraanga jooju fii ci Sénégal.
Teraanga yàgg na Ndakaaru.
Ujee la fi la fekk baax na.
Lépp lu ñu wax lébu yi rek ci ñun la.
Teraanga Sénégal bu ñu ko Ndakaaru Billaay Yàlla.
Ñun ñoo ñàkk jom rek. Ñun ñoo ñàkk jom, waaye ci kaw ñàkk jom googu ak njuum gi njuum, ñu ngi tuub, dootul am ilaa yow mi diini.
Wallaay wallaay.
Pare nañ ci kat wax ndax wax dëgg Yàlla naay. Kenn bëggul ku tuutal sa dëkk.
Mukk ci àdduna.
Kenn bëggul ku tooñ sa dëkk.
Mukk.
Lii ñuy wax Ndakaar, bu ñu ko waxoon beneen dëkk, dëkk bi tàkk na.
Wallaay.
Waaye seen yar, seen teggin ak seen dal moo waral jàmm ji am.
Billaay wallaay.
Jaraaf Youssou Ndoye, Yàlla gudd fan ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
La grand serigne de Dakar, Yàlla na ko Yàlla wéru.
Amiin yaa rabbi. Ak Sénégal, Yàlla Yàlla wëral ñëpp, may ñëpp jàmm. Coronavirus bii tamit jóge fi ci jàmm ak salaam, Ndakaaru am jàmm.
Ak salaam.
Sénégal am jàmm.
Wallaay, waaye nag Bu jéggalu Ndakaaru gu weesoo, Marème Faye Sall war naa génn.
Ndax jàmmi Ndakaar mooy jàmmi Sénégal. War na génn, waaye nag baax, avant ñu yegg ci Marème Faye Sall.
Waaw.
Daa am doo xam ne dañ ko fay defoon. Muy Mbène Jaata. Dañ fay defoon vidéo, ndekete ka def loolu, dañ koo daa fay pour ñu yàqal ko nit, te yàq nit baaxul baax.
Nga dëgg.
Ndax nag nit nag daa am loo xam ne ñun il faut ñun ñu xam ñun suñu position. Muy ñun ay info la ñu jot di ko jàllale. Il faut nit ñi di xam loolu ci ñun.
Dëgg la.
Ñun kenn fay ñu, soxla wuñu ko ñu fay, ñun fii ñuy liggéey doon ñu sëkk. Képp koy jëlati nag di fay defi info, ñun bu ñu toogee fii danañ wax li ñu war a wax, waaye bu ñu demee ba xam ne info bi jaaduwut, dañuy jaar fii jaaroon ne leen hey, loolu dañ koo tuumaal. Te nag benn dañ koo tuumaal nag.
Mbène ndekete deful dara.
Deful dara, deful dara, dara, dara ba dara booloo jeex.
Dañoo yàq dara.
Dañoo yàq dara. Ndaw sa moo jël rek ay vidéo yoo xam ne dafa sinap moog waaja di jël lekk di bi, nit koy lekk di bi, ku ne am na droit lekk di bi sa ku la neex.
Waaw.
Lekk di bi doo nga jël loolu, kii daal di dafa nangu sama jëkkër sa waay soxna si nekk amoo jëkkër dèjà, amoo jëkkër, tas na depuis xaw ma ban at. Tas na bu yàgg, ah, toppaat waaja rek. Yenn rafetul, yenn moom daa ñaaw.
Bàyyi leen xeexante bi ci internet.
Loolu la ñu war a baax.
Yàqante dere ci internet.
Di fay internet yi pour yàq diw, loolu rafetul. Nit bi ko Yàlla sàkk laaj tàgguwu la, bi ko Yàlla defar tàgguwu la. Nit koo xam ne dafa am ndey ak baay, ngir Yàlla seen koo baax te xam ne da nga am ndey ak baay, ku la yàq doo baax.
Laay wallaay.
Yàq nit daal la nit war a baax.
Billaay.
Yàq nit la nit war a baax, defu la waxu la.
Jàpp nit.
Nit koy dem nga ne ko doo dem, dama la yàq, rafetul.
Ñaaw na.
C'est trop vilain.
Sénégal nag ku nekk ci yoon la ñuy bañ.
Moom la ñuy bañ.
Boo nekkee ci yoon dinañ la gàllankoor tegal la ko fi. Waaye du ñëpp ngay gàllankoor nag.
Mukk.
Mbène Diatta dafa set wecc.
Wallaay wallaay.
Set wecc la def. Bu baax ku yëngu ci famille bu baax nag.
Waaw. Waaye nag waaw, waaye nag bu ñu jógee ca Mbène yaa ngi wax.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a am jafe-jafe wér-gu yaram, moo xam da ngeen a am lu ñuy wax colopathie, hépatite B, nerf sciatique, rab, diabète, hémorroïde, impuissance sexuelle ba ci fibrome, daw leen gaaw seeti Abdoulaye Diallo. Abdoulaye Diallo ma nga ca Petit Mbao, pharmacie Mame Fama Ndiaye. Bu ngeen rombee pharmacie bi rek ci troisième doodaan bi, cabinet Abdoulaye Diallo mi ngi foofu. Kon nag daw leen gaaw seeti Abdoulaye Diallo. Numéro bi mi ngi noonu: 77 959 28 09, 77 959 28 09. Wér-gu-yaram daal mooy jàmmi doomu aadama.
Marème Faye Sall.
Toogaay bi ci kër yi yàgg na.
Ah, Marème Faye Sall confinement moom
Corona confinement bi yàgg na. Man fi mu ne nice. Yow xam nga ne sama saako ceeb.
Yaa kan ak kan?
La ca des su ma ko sóoree. Su ma sóor.
Wallaay boo sóoree tey sóor sóor moom xam naa ginnaaw suba doo sóor.
Waaw, kon Mënatoo dem ci say kër géer.
wala doo reer suba. Mukk, doo ko man.
Mënatoo.
Marème Faye Sall servir le Sénégal moo war a jóg.
Kay.
Fu mu toll nii nag Marème Faye nag.
Il est temps Waaw.
fi nga dugg xaw ma foo dugg. Ñun xamuñu da ngaa confiné, mais yow confinement waru la.
Non.
Yow ñëpp war a dugg ci néeg yi làqu, mais yow yaay première dame, yow yaay.
Femme sociale.
Waa femme sociale. Yow yaa yor servir le Sénégal, te yow yaa ngi servir le Sénégal. Sénégal soxla nañ la, say doom soxla nañ la, génnal ma dem. Génnal, saaku ceeb yi widd nañu. Bidon diwlin yi widd nañu. Potu suukar yi widd nañu. Potu café widd nañu, potu mburu yi widd nañu.
Billaay kenn mënta woyaane.
Kenn mënta wayaan kenn. Yow rek yow yaa war a jug na dugg ci biir réew mi. Sa jëkkër nag wax na.
Dina maye courant bi yooyu, waaye yow it defal dara.
Lan la xamee woon?
Defal dara, lan la xamee femme sociale, yaay Marème Faye Sall, yaay première dame du Sénégal.
Wallaay.
Barke na du bëkk bëkkatu ki nga xamee mooy Macky Sall di l'amour de sa vie.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Wallaay, bëgg na ko de.
Man de biig bi soxna si yekkee.
Waaw.
Tàcc sombi bi. Jël potub suukar bi yëngal dara.
Waaw.
Man a ah.
Marème bu jógul du baax.
Faye Sall bu jógul nag Suukar yi xorom lépp jeex.
Billaay baax de, man xam nu ma defa.
Ah.
Am keccax laa yoroon. Fi mu toll ay mbaxali keccax rek laay lekk.
Ci nga ne nii.
Wallaay te ceeb Jeex na.
Ana sa saako ceeb ba nga jëndoon bi?
Takk. Wallaay démb ñaari ñëpp lañ sóor pour nañ ci mos rek naan ndox tëdd. Sóoru ñu lu mat de, ñaari ñëpp dañoo tibb ñëpp def mën a ko ci sóoral lii.
Mbaa gone yaa ngi ndékki?
Gone ni ñuy ndekkee yow itam baax. Nañu ndekk bu ñu xëy dama tàngal si xaw rek de. Ne leen naan leen ubbi seen i biir te xaar añ bi mbaxal mbaxal keccaxaat.
Ah, Marème nag war ngaa jóg.
Ma war naa jóg nag. War naa jóg nag.
War ngaa jóg.
Ñëw tëj ba pare. Tëjaale suñu biir yi. Nit moom tëj ko day jaar, tëj ko day jaar. Waaye boo tëjee koll gi moom.
Musiba.
Daanaka nga ba ko kokki bi. Coronavirus bay tal.
Kër gu ne bu ñu fa dugaloon ay saaku ceeb.
Loolu lañu war a def.
Ay bërigo diwlin ak suukar. Ñu ne borom kër gi boo génnee ñu rey la.
Bu génnee Da waaw, bu génnee doolu fetal.
kër gi su génnee daa xaru. Daa xaru.
Bu génnee moom moo rey boppam, daa suicidé wu. Loolu ñaar
Am na nag, am na nag tey jii bu ñu ma joxoon ceeb beeg diw geeg aide na ma séddaleel.
Waaw.
Séddaleel ba pare.
Waaw, ñu ci jaar.
Daa am ñuy am, am ñoo xam ne duñ am.
Am ñu lom.
Am ñu dul am.
Ñu ñan?
Ñii njëkk a am mooy lébu Ndakaaru yi. Ñoom laay njëkk sédd.
Waaw, waa Ndakaaru de.
Waa Ndakaaru laay njëkk sédd.
Waa Ndakaaru de, barke Rasulullah.
Ñoom Grand Serigne de Dakar.
Wallaahi.
Ñoom Jaraaf.
Mais ñoom est-ce que soxla nañ ko baax? Non, joxoon ñu yem ñi rek, ñoom njaboot gi, ñoom joxoon njaboot gi rek ñoom. Ñoom bu ñu leen joxoon.
Ñoom boo leen joxee dañ koy
dañ maye joxaat ko njaboot gi, ndax ñoom njaboot gi rek leen ñor. Ñoom ndaka njabootu Ndakaar rek leen ñor.
Deuxièmement.
Seet leen ñi nga xamante ni Bu ñu añee tey du ñu reer.
Xam nga kan moo am?
Dañu jël ñoom njëkk ci ñooñu.
Xam nga ko dul am?
Ku dul am kan la?
Ku def deuxième étage doo am.
Deuxième étage. Ah, baax da ngay gis étage, gars yi dañoo luye nag de, bu lox loolu de. Am na deuxième étage borom dëkku fa. Da nga fi gis deux étages fekk ñi ca dëkk dañoo luye.
Ah.
Damay bañ ngeen deuxième étage, fu ñu romb deuxième étage dañ faa joxe.
Man de Dama ne ardoise rek ay am cinq.
te ñu fa dëkk luye. Ardoise rek cinq. Joxaale ni ndax dañoo luye ci deuxième étage lañ dëkk, waaye dëkkuñu moomuñu ko.
Man recensé woon naa sama koñ ba pare.
Yée, yaa ngi dem heure jaaraatal.
étage Ah.
Jaaraat fa nga recensé waat. Jaaraat fa nga recensé, man bu may recensé ardoise ak étage laa yemale.
Ñëppay am.
Ñëpp lay jox. Loolu ñu dem ba gis mu dëkk ci étage mais moomu ko.
Borom 4x4 dina am.
Waaw kay, ku yor ay 4x4 moom nga xam ne V8 ak yooyu.
Waaw.
Kooku moom baax mën naa may ñeneen ñi nag.
Kooku mën naa may Mën naa may waa car rapide.
oto moom bu ñu ko bu ko yor du ko dawal. Même waaw, non, kooku moom mooy waa car rapide yi, waa kalandoo yi.
Taxi.
Ak waa ñi nga xam ne dañuy dox.
Waaw kay.
Billaay, ay baax, nit ñi sonn nañ fi mu toll nii ci dugg oto bi lijjanti oto.
Barke Rasul, maa dem sama benn kër géer. Sama géer gi ba ma ko fëggee kënk, mu ne ma kooku, ma ne ko mën a baax kër gi ne dara rew fa.
Billaay.
Mu ne ma baax dañoo ne ci confinement, da ngay dem ba ci kanam, instant yi kenn mënul génn.
Billaay. Confinement bi Da ngay njaab dellu.
noonu laa njaabaatee. Buntu Pikine laa doxe ba Kër Ndeye Fall.
Kon da xaw nga dee.
Mooy xaw nga dee wax la. Xaw naa dee ngay wax.
Non, ren moom nit ñi nañ dox.
Metti na de.
Confinement bi.
Metti na de.
Nit ñaa ngi ci entraîné waale ci dox.
Metti na de.
Doo am oto.
Metti na de.
Waaye nag baax. Confinement bi am na ñoo xam ne yegguñu ko.
Ñun la.
Ah, soirée privée yi ci réew mi.
Man daal Sénégal daal.
Man Sénégal.
Mbokki Sénégal, mbokk bitim réew, yéen ñi doon am njàqare ci seen wàllu ameublement, seen coono jeex na. Troisième, menuiserie métallique Mansour di liggéey ay meubles yu méngoo ak jamono. Lépp loo soxla ci wàllu ameublement, muy table, lal, armoire, coiffeuse ba ci escalier, boo ñëwee fii ci troisième fekk ko fi. Liggéey bu mucc ayib te ànd ak jamono, muy fer, aluminium ba ci inox, boo ñëwee di nga ko fi fekk. Adresse bi benn la, Thiaroye Tali Diallo. Numéro téléphone bi 77 975 75 95. Ak troisième daal, seen coono jeex na ci wàllu ameublement.
Ak li Macky Sall wax.
Waaw.
Abdoulaye Diouf Sarr wax.
Ñëpp wax.
Toog leen, tëju leen.
Gendarme yi fu nañuy séene.
Sonn ci àll bi di fanaan àll ñoom gendarme yi ndek.
Waaw.
Gaa
ndekete gaa yaa ngi defaat. Billaay, man kii nu mu tuddati, rangu.
Waaw.
Lépp ak moom dañ doon wax rangu, naan rangu mooy de soirée privée, ndekete am na ay yeneen rakk ak ay magi rangu.
Waaw.
Yu ne ci réew mi. Pour man soirée privée jeex na.
Jeex.
Xam nga ne ndaw si ndeysaan fexe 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 ba na overdose. Overdose mooy maanaam koo xam ne da ngaa jël kii bu ëpp mu rey la. Mu dee ci soirée privée. Heure bii nga xam ne coronavirus rek la ñu war a ba muy rey.
Kenn deewatul ci mbedd yi.
Waaye coronavirus fu mu toll donc lañ ko nañ ko ban ak affaire yi nag. Coronavirus rek daa doon rey. Waaye bëgg overdose di rey, xaw ma overdose, xaw ma di rey. Coronavirus di rey. Kii di rey, agressé di rey. Ah, yéen itam. Bu leen jeexal doomi réew mi.
Xiif bi ne fi.
Xiif bi waaw, xiif bi lay pare rey ci kanam tuuti. Bu ñu war mayee xiif, ah waaw, bu demee nii xiif bi day rey de. Ci kanam tuuti xiif bi day rey.
Man ne kii de sama yaay da xam nga lu Lii nu mu tudd?
Overdose nag war na mën a rey nag fi mu toll nii. Nañu may.
Suusal.
Suusal nag a baax.
Suusal bu bari la, paanu suusal laa def, dugal ko sama rondal. Saa yu xale ne ma papa ndékki, ma génn ñeenti suusal jox leen.
Doo gaaw gaaw.
Ah, sama ceeb jeex, sama diwlin jeex.
Wax nga dëgg de, suusal de moo la ci gën. Waaw, non, da war a jënd nag.
Ah, ma Gën a
Fay Sall da ngay jënd nag. yow moom confinement bi, waaw, confinement bi moom yow war a ca bokk. Yow da nga war a jënd def na nga daan def te ku ne xamee na la. Billaay moo gaaw ci baadoo moom man laay lay Léegi da lay def buur, day jël baalo léegi def la buur, ndax da lay jox loo xamante ne nii.
Moo gaaw ci ak man baadoo la Marème Faye Sall. Moo tax ma bëgguma see sori sax.
Yée ñëw. Billaay gaaw na ci de.
Day ñëw de.
Kii dañoo dund ak yow.
Série Marème, série
xam li nga man. Série Macky Sall kenn du moom, Marème Faye Sall rek.
Ak man
première dame rek. Laa ilaha illallah. Am na ku muy woo nag, kuy woote ndawam soosu.
Mbeng.
Na waaw, xaw ma maram Laa ilaha illallah, kooku de.
Marème Mbeng la ñu. Social Ak
Billaay waaw. bu bindee tur yi dafa bind. Ba ne aca bismillah. Sall waaye gis nga nit ñi.
Nañ toog.
Nit ñi dañoo war a toog.
Dallu.
Ndax nag dañ ne confinement, confinement dafa war am général.
Sérieux de.
Soirée privée ci boppam, même buñ confiné wul daa war ci am.
Du yoon.
Même bu ñu confiné wul, soirée privée moom Daa war ci am.
Du yoon.
Waaye jël ñoo xam ne dañ naan ay doom borom doole lañu wala doomi borom dara, ngeen dem seen bërëb bu ruq, seenu kër gu baax, def fa seen soirée yéen kese, te yéen dañuy bañ ba dajaloo bi.
Dajaloo la.
Dañuy bañ dajaloo.
Laay dajaloo.
Ngeen dem dajaloo fa, bu ngeen ca yemoo mu neex, yëfi saay saay fa lañ koy defee.
Billaahi.
Yor ca dorog ba, dorog boo xalaat ci àdduna ma nga ca biir soirée ba.
Mais loolu nag du yoon nag.
Di foo ñii tux ñii laali faa di soin.
Du yoon nag.
Lii lu ñaaw la.
Dinañ ci jóg de.
Lii lu ñaaw la.
Nañ ci jóg.
Soirée privée moo war ta am.
Naa xanaa
tolloo nag jamono ji ñu toll nit ñi war ta leen lu bokk.
Gis nga
am na ñu ñàkk jom te baadoole de.
Waaw, mais gis nga feebar bi, corona bi.
Waaw.
Bu gisee mu rey Chine lu bari. Rey Espagne, Allemagne.
Waaw.
Dañ koo soofantaloon, ñàkkoon ko fayda.
Espagne ak Italie.
Ay boo ko joxul cër bii feebar, boo ko respecté wu xam mooy kan, bu la songee nga xam ne lépp dëgg la.
Lay waxatu.
Nañ ko respecté, jox ko cër li yoon bañ ñu di ko def.
Billaay wallaay.
Macky Sall wax na ba dee.
Ñëpp wax
Abdoulaye Diouf Sarr population, man médecin laa yërëm.
Gendarme yi li ñu war a def mooy xam fan ban boîte la ñu defee soirée privée, ñu dem fa fekk leen fa. Muus leen i liif ba ñu tëri.
Yow xanaa xamoo suñu gendarme yi ñu ngi koy lijjanti de.
Loolu dañ koy xam.
Ñoo xam ne li ñuy def de.
Yee, ndànk ndànk jàpp ko ci ñaay.
Xale ñu liggéey seen liggéey.
Dañ koy lijjanti moom.
Dañ koy lijjanti.
Moo tax loolu moo dul yoon. Soirée privée moom fii ñu toll ci jamono ji ñu toll, waxtu ñu toll, nit war na xalaat leneen. Nit ñaa ngi xalaat lu ñu lekk, nit ñaa ngi problème bi, yéen ngeen dem di def soirée privée ba rey fa seen i bopp.
Ah, mbaxal privé yi am na de.
Mbaxal privé.
Gars yi dañuy wootante.
Yéen kay.
Mahfouz Dóor waar nañ tase gàllar seen bu waay. Ñu benn mbaxal, loolu ay mbaxal privé la. Dajaloo bopp nit ñi dañ koy bañ. Ataaya privé sax am na. Nañ dem kër diw jàpp ataaya. Naay looy bàyyee sa kër ñëw kër jàmbur, bu fa corona ba wàccee dañ leen yàgg fa andi. Wóorul, toog leen seen.
Dëgër bopp la Sénégalais def. Dëgër bopp moom ñun lañ ko def, ñun moom dañoo dëgër bopp moom.
Ah, man Sénégal
wax ñu rek ñu def loolu moom noonu la ko def moom. Ñun moom bañ dañuy bañ a bañ a bañ ba nangu, waaye dañuy bañ bañ gi nag lañ war a baax te def lu jaaru, def lu yoon. Soirée privée yii War nañ koo baax.
Doy na waar. Doy na waar. En tout cas daal ñu ngi noonu, dénk nañ leen ko.
Waaw.
Avertir nañ leen.
Waaw.
Moo ci leen soirée privée yi.
Billahi.
Li feebar bi bañ nañ ko bañ.
Waaw, dañ ko bañ.
Ñaan jàmm ci réew mi, yàlla na ko fi yàlla def.
Allahumma amin.
Waaye jàmm jooju nag ñun suñu bopp ñoo ci war a sàkku.
ñoo ci waaw, Waaw, wallaay.
Ñoo war di moytu.
Ñun la war a njëkk.
Nanu moytu.
Toog baax a baax.
Ñu moytu.
Moytu daa baax.
Waaw. Marème Faye nag yëf yaa ngi noonu. Kàddu yaa ngi noonu, ñu ngi lay xaar.
Ñu ngi sa loxo de.
Ñu ngi sa loxo.
Sa njabootam sa loxo. Sénégalais yépp nag. Ñun dañoo mën a waxi wax rek, waaye sénégalais la ñuy waxal.
Wallaahi.
Sénégalais yépp ñu ngi solo.
Wallaahi, ñëpp a ngi sa loxo.
Waaw.
Ñëpp a ngi lay xaar de.
Ñëpp a ngi lay xaar.
Waaw.
Fi nga làqu confinement baax na waaye.
Di gërëm nag suñu kilifa yi.
Waaw, yée, waaw, suñu kilifa, waaw.
Mooy ñi fatoon suñu baay.
Ñu faroon, waaw, ñu faroon suñu baay, waa Ndakaaru yi.
Ñoo fatoon Wallaahi, yàlla na yàlla doon Jaraaf yi suñu Ay man.
waa Ndakaaru yi, ñoom kenn du ñoom. waaw waaw. waaw, waaye nag baax. Ndax gis naa nit ku baax.
Mooy
Diallo. Médecin traditionnel bi. Kooku moom baax. Il faut ñu jaar fa.
Borom Petit Mbao.
Waaw. Kooku gis naa muy liggéey lu am solo te baax kooku. Yaa xam da ngaa am jabet.
Waaw.
Yaa xam da nga am ay hypertension.
Aay na ca.
Yaa xam da nga góor boo xam ne say affaire doxut yoonu dox yi.
Aay na ca.
Yow daal yaa xam da nga am ay prostate ak affaire yooyu loo am ci kii da cee aay kooka jar na ñu des fois di koy seet ndax wér. Daa baax ci nit.
Dafa am solo de.
Daa baax ci nit.
Kooku ñëpp ko war a seeti nice.
Waaw.
Petit Mbao gii.
La ne fan Troisième doodaan lu ma passé pharmacie kii bi, waaw, première, deuxième porte boo duggee.
troisième doodaan. Waaw.
Première doodaan, deuxième, troisième doodaan boo na jàll ñu ne la mu ngi.
Ñu ne jàll mu ngi nii.
Boo xam ne pharmacie
bi faj daa baax ci réew mi. Waaw, daa baax ci réew mi.
Yée la santé avant tout.
Jàll Ñu ngi lay sant.
Waaw waaw.
Jàll ko am solo nga ci biir réew mi.
Torop.
Ñëpp la war a bàyyi xel.
Torop.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf.
Jërëjëf lébu yi.
Jërëjëf lébu ñu jóge waa Ndakaaru ba tey seeni doom ñooy santaat di leen gërëm di leen jégaluwaat.
Ndooy maali maram ndooy.
Ndooy maali maram ndooy kuy jàpp jaan doo faale ji. Ndooy maali maram ndooy, ndooy maali maram ndooy.
Ndooy maali maram ndooy.
Kuy jàpp jaan doo faale ji. Ndooy maali maram ndooy.